Asalaamaaleykum, nuyu leen bu baax a baax yéen ñu ñuy teewlu ci Seneweb TV, rawatina émission Góomu Xol. Tey ñu ngi ci Kër Massar, plus précisément ci Darou Salaam, seet si famille Sadia ak Noha Diatta, di ñaari frères yi nga xamante ne ni ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba seen dëkkuwaay amee ay ndox yu si taa, taw gi sabab ko ñu ko doon évacuer. Li ni mel daal di si tukkee. Dañoo ñëw seet si rek famille bi ngir rek taataan seen ay kàddu si li nga xamante ne ni moo fi jot a am. Tur bi naka la?
Waaw, Mamadou Lamine Diatta.
Mamadou Lamine, ñu lay mastawu d'abord si sa frère yi nga xamante ne ni ñoo di Sadia ak Noha yi ñàkk seen bakkan gannaaw ba leen courant massé. Ma fàttali leen ne néeg bi ngeen di gis ci ginnaaw Mamadou fi la mbir mi xewee. Nga fekkee mbir mi, nga dikkaatal ñu si tuut naka la demee.
Waaw, mbir bi nu mu demee, gannaaw d'abord dama leen di nuyu, di leen jaar, di leen wàcc seen wàccuwaay, di leen wax déplacement bi ngeen def rafet na quoi. Waaw, ñu leen si remercier quoi. Waaw, mbir bi moom nu mu demee, dama yeewu fajar gi, suba gi, ma yeewu suba gi, après si la ma Sadia ne balaa ngay xëy quoi, balaa ngay xëy moom ñëwal, ñëwal, ñëwal ñu génne ndox. Waaw, ma ne ko d'accord, léegi xaaral ma xëppoo ñëw. Su ma xëppoo ñëw, après ñu nekk ci liggéey bi. Léegi ñoom ñu démarré quoi. Waaw, man ci laa ñëwee fekk leen. Waaw, machine mooy machine pompe bi quoi, machine pompe courant bi quoi, moom lañ doon pomper. Si lañ pompé ñaari néeg yi ba mu jeex. Léegi après mu des seen néeg. Léegi ba mu desee seen néeg nag, si la ñuy pompe ba si yàgg rek, après machine bi def masse quoi, machine bi def masse. Machine ba mu defee masse, après mu fay, mu fay. Waaw, ba mu fayee léegi si laa ñëwee làmb machine bi. Léegi ñu ne dañuy xaar tuuti quoi, ñu soog ko taalaat. Léegi ñu ne ma man léegi man mun naa dem quoi. Ñu ne man waaw, ñu ne ma man mun naa dem. Waaw, ñu ne man mun naa dem, garaaw, man mun naa dem xëy quoi. Man sama garage soriwul fi. Nu ma demee rek noonu lañ ma wooyee ma ñëwaat. Maa dem rek commencé wu ma liggéey sax, ñu woowaat ma ñëwaat. Waaw, léegi ñoom kese ñoom ñoo fi nekkoon quoi. Fekk tamit mère bi demaat na marché tamit. Mère bi dafa dem marché, xale bu ndaw ba fi nekkoon tamit, Abdou tamit dem na marché. Man nu ma demee rek noonu la ma Abdou woowaatee, ñëw fekk leen ñu daanu fi. Waaw, ci biir, kenn ki si lal bi, kenn ki ci biti nii. Ñun ñoo leen xëcc sax, ñoom ñaar ñëpp ci biir lañ ne woon, mais ñoo leen xëcc, kenn ki ñu tëree ko si peron bi, kenn ki ñu tëree ko si lal bi, waaw.
Nu mu demee, ñu ne la pour nga dem liggéey, yàggul dara nga ñëw fekk li nga xamante ne ni moo am gannaaw bañ la wooyee. Moment boobu lan nga yëg?
Waaw, moment boobu franchement parler man affaire yi ba léegi man daf ma xaw a jaaxal quoi. Affaire yi ba léegi daf ma jaaxal quoi, parce que ñun ñoo nekkoon, ñoom dafa mel ni ñoom dañ ma ne dañ maa dàq quoi, parce que ba machine bi fayee rek si lañ ma ne noo garaaw, kon que ndox bi jeex na, après dinañ ko yeggali. Léegi ñu ne ñoom dañuy xaar tuuti ñu taalaat ko. Mais xam nga rek lu Yàlla dogale, moment boobu moom bu ma ñëwaatee man ba tey man mënumaa gëm ne affaire yi non dëgg la quoi. Mais dañ koy sant suñu borom quoi, xam ni suñu borom moom lu mu dogal rek loolu mooy li gën quoi.
Wax comme seede si ñoom ñaar.
Seede si ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla moom, pourtant avant jour bi sax ñun ñoo toogoon di waxtaan si guddi gi quoi, avant affaire bi di am ñoo toogoon di waxtaan, kafre foo ñoom ñaar toujours rek, toujours rek ñoom ñaar ñooy faral ay. Wax dëgg Yàlla moom ay borom baax lañ quoi, ay mag yi exemple lañ quoi. Dëgg Yàlla moom bañ dëkkee si kër gi ba léegi ñoom ñaar doo dégg jàppal diw bàyyil diw coow si ñoom daal tam diggante noonu. Lu ñuy def rek ñoom ñaar ñoo koy defandoo. Lu ñuy def ñoom si kër gi rek ñoom ñaar ñoom ñoo koy njëkkee. Après ñun raq yi soog see kii. Ñoom ñaar déggoo nañu quoi, dañoo déggoo woon. Xam naa moo tax suñu borom dogal ni ñoom ñaar ñooy bokk benn bis quoi, waaw. Non, ñoom jotuñu woon am soxna, jotuñu woon am soxna, jotuñu woon am soxna, jotuñu woon am doom. Waaw, kenn ki étudiant la, kenn ki étudiant la, keneen ki maanaam si wàllum ardoise lay yëngu quoi, waaw. Étudiant yi moom presque moom jeexal na cité quoi, wala waroon feere jeexal na cité presque kay diplôme la doon xaar rek presque kay moom jeexaloon na cité presque, waaw, jeexal na cité moom. Dafa métti wax dëgg Yàlla moom, waaw, métti na moom. Waaw, dañuy lancé appel kii Autorités yi quoi, parce que booy xool Assome Diatta moom indiloon nañu sax ay machine pompe fii Boune, fii route de Boune, mais xam naa luñ ko voté wul après dafa mujj récupérer machine yi quoi. Waaw, dafa mujj récupérer machine yi quoi. Amaana machine yooyu ay machine gasoil la quoi. Bu fekkoon sax machine yaa ngi fi tout près quoi, bu fekkoon machine yaa ngi fi, amaana du jar sax ñuy indi ay machine courant yooyu, parce que ñoom xamuñu machine courant. Ñaari ñooñu ñoom machine courant xamuñu ko. Ñun ay siwo lañ doon tànk rek, siwo rek, mais dañoo dem ba sonn, ndox bi comme ni muy balee, après ñu àbb machine courant boobu, ñu abal ñu ko, mais xamuñu woon machine courant bi quoi. Waaw, parce que machine courant bi am na odeur bu muy yem, si la ma dégg si gars yi, am na odeur bu muy yem. Moom dafa war a dugg ba ci biir quoi, machine courant bi dafa war a nuuru quoi. Mais boobu fekkoon na ba ndox bi rasé, mais loo xamul rek ak suñu borom nu mu ko dogalee rek.
Voilà, ba tey ñu ngi si këru ñaari frères yi nga xamante ni ñoo di Sadia ak Noha Diatta yu génn àdduna gannaaw ba leen courant massé. Ñu ngi toog ak waajur bu jigéenu rek ki nga xamante ne moo di Sadia. Dañ koy nuyu bakk mu nuyanteeg yéen, mu dikkaatal ñu si mbir mi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu di la mastawu d'abord si li nga xamante ne ni moo dal seen kaw.
Waaw, maa ngi lay fay, Ndeye Coly.
Yow yaay waajur bu jigéenu Sadia?
Waaw, ma yaay bu jur bi Sadia.
Ñu dégg xibaar bu tiis wi, ba ñu mënee dikkaatal si bés boobu, naka la demee woon?
Damaa xëyoon liggéeyi maag sama borom kër, ñi woo ma foofu fi may liggéeyee, ñu ne ma xale yi dañoo def accident ci ndox mi. Ma ne accident? Mu ne ma waa courant yee leen maas. Bi ma ñëwee laa fekk fi dëkkandoo yi fees fi dell ci kër gi. Bi ma ñëwee sax fekk naa ambulance bi yóbbu leen, jotuma leen a gis ba tey. Waaw, gisuma leen ba tey may wax ak yow nii. Waaw, ndox mi, kër gi dafa am ndox, fees del, néeg yëpp ndox la, fees del, kër gi yëpp ndox la.
Amee ba pare, yaa ngi ma koy wax léegi, ba nga ñëwee fekkaatoo leen fi, jotoo leen gis. Laataa nga xëy, jot nga gisee ak ñoom?
Waaw, bi may xëy jot naa gisee ak ñoom, mais bi ma ñëwee gisuma leen. Xanaa metti rek, ndax dama ñëw fekk fi lu metti, sama ñaari doom yëpp dugg ci ndox, gisuma leen. Xanaa metti, metti rek, metti rek. Dañ doon pompe ndox mi, waaw, ndox mi lañ doon pompe, courant bi maas leen.
Seede nga ñu mën a indil ci sa ñaari doom yi?
Yan seede laa mën a indi? Xanaa jàmm rek, moom amuñu problème, liggéey seen liggéey lañu xam. Keneen ki étudiant la, day jàng. Waaw, ku ndaw ki mooy indi Noxa, waaw, muy étudiant bi. Kii moom day test ci affaire ardoise yi, ci loolu lay liggéey, waaw.
Keroog ba nga ñëwee bàyyi leen fi, ñëw fekk fi tiis woowu, yëg-yëg bi lan la woon?
Bi ma ñëwee bàyyi leen fii, xanaa dëkkandoo yi rek laa fi fekk ñu fees dell. Dëkkandoo yi kay mënuma leen a fay, ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom laa fi fekk fees dell ci kër gi ma laata may ñëw.
Ngeen di lancé ci mbir mi nu mu demee, mbënd bi mën nañoo ne moo sabab li ni mel, ñuy jéem a évacuer ndox yi, ngeen nekk ci ay jafe-jafe dëkkuwaay yi ni mel, ban appel nga ci lancé?
Xanaa gouvernement bi jàppale ñu rek, ndax ñun ñii mosuñoo inondé nii, ñu ngi doog a inondé ci biir kër gi, mosuñu def nii, c'est la première fois muy def nii. Xanaa mu jàppale ñu rek, ndax dëkk bi yëpp ndox la, ñun ñi ci nii ci ndox mi la ñuy fanaan fi mu nekk nii, ndax amuñu pexe. Ban appel laa doon lancé? Xanaa gouvernement bi jàppale ñu rek, jàppale ñu rek, ndax ñu ngi nii amuñu fu ñu tëdd. Waaw, ak dëj bi amuñu fu ñu tëdd. Gi nga fi ñu toog nii, fa la ñuy toog, fa la ñuy fanaan. Waaw, fee yëpp ndox la, perron bi yëpp ndox la, néeg yëpp ndox la, fii la ñuy fanaan.
Xibaar bu tiis bi jibee ba xam ndax yenn kilifa yi jot nañ fee ñëw?
Moom kay ñëpp a fi ñëw, yéen waa télé surtout, ñëpp a fi ñëw. Bis bi amee ba tey yéen ñëpp, ñëpp a fi ñëw di ñu poser question bi, kon ni ngeen ñuy poser question bi, ñu posé benn wax bi rek laay wax.
Déedéet, amuñ si, ay xale lañu, jotuñoo am soxna. Kenn ki 30 at la am, kenn ki 20 at la am, waaw.
Moo la gën a marqué si ñoom?
Amuñu benn jikko lu dul ñoom ñaar, lu ñuy def ñoo koy def. Kafree lañ fi nekkee ñoom ñaar, fu ñuy dem ñooy ànd, waaw, fu ñuy dem ñooy ànd, lu ñuy def ñoo koy defandoo ñoom ñaar, waaw. Loolu rek moo tax lii lépp am, ndax lu ñuy liggéey ñoo koy liggéeyandoo ñoom ñaar. Ñoom ñaar a nekk ci kër gi ak sama njaboot yi ndaw yi, ñoom ñooy mag.
Sëñ bi, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nga présenté wu pour ñu lay seetaan.
Maa ngi tudd Fally Sambou, je suis le secrétaire général de l'amicale. En même temps, je suis étudiant en doctorat à la faculté de droit. Te dañu ñëw fii nii pour jaale suñu mbokk, suñu xarit, suñu frère bu décédé, muy Noah Diatta. Waaw, parce que moom tamit bokk na ci amicale bi, moom moo nekk suñu adjoint au trésorier. Waaw, béy na waaroon si biir amicale bi, moo tax tey ñu dox si ñëw jaale famille bi quoi, si tur étudiant commune Niamone bi, waaw.
Ñu dégg xibaar bi ni mu amee di lu doy waar, yéen naka ngeen ko yëgee?
Bon, ñun buñ ko yëgee, comme ñëpp, réaction bu ñu am, parce que affaire yi daa mel ni comme genre fiction la daal su ñun, parce que nit ku nga xam ne yéenay ànd chaque jour, après jékki-jékki dégg lii nii, xam nga affaire yooyu da lay jëlee si kaw. Man jour boobu sax président bi moom moo di ma koy, mais toog naa xalaat ba sonn, mais munuma fexe ba gëm loolu noonu. Même jusqu'à keroog bu ñuy taxaw nii di koy jullee, boobu laa soog a gëm comme kii dëgg la quoi, dee na quoi. Waaw, ça fait mal au cœur nag, mais dañ koy delloo nag si suñu borom, ndax suñu borom moom bu soxlaa mooy ñëpp ay ñàkk moom, waaw.
Ngeen nekk ay collègue am, donc bokkandooroon di nekk, mën nañoo ne lu bëri, parce que yéen a bokk si li ngeen di yëngu. Lan ngeen ñu mën a seddal ci Noha?
Noah borom baax la moom, borom baax, lu baax rek la ñuy xam si moom, ndax nit ku nga xam ne moom bëggul ay histoire moom. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla moom, li ma xam si moom moom affaire de jàmm rek, parce que depuis 2014 la ñu nekkoon université. Waaw, tey moom bokk na si doyen yi amicale bi quoi, mais mosuma ko gis moom fu muy taxaw muy xuloo ak ni wala di saagante ak ni wala di xeex quoi. Waaw, borom baax la moom. Lu ñu gën a marqué si moom, maanaam nit ku nga xam ne chaque fois bu ñuy defaat dara moom day intervenir di joxe xalaatam. Waaw, musul ragal si lu muy wax, waaw.
Anam gu ñu génnee àdduna mook frère am di rek ndox mi nga xamante ne ni wàcc na jural leen fii inondation, ñu ko doon évacuer à travers ak seeni ay moyens, mun nañoo ne ba li dogal gi am ci, ban jàngat ngeen ci am ak ban appel ngeen siy lancé?
Bon, appel lu ñuy laajte man, lu ñuy lancé maanaam si suñu gouvernement yi quoi, il faut ñu jàppale askan bi, parce que askan bi sonn na lool. Waaw, nañu xool lu ñuy mun a fexe ba jàppale askan ñi, bañ a xool seen bopp yi quoi, parce que askan bi sonn na lool. Parce que boo xoolee fii, même fii nii, bu dul fii nii sax, booy jaar si kër yi da ngay gis ndox bi muy taa si biir, nit ñi di jaar foofu noonu. Xam nga loolu moo du yoon. Te avec ça ñu ne génne na des milliards pour plan Orsec, ba tey jii nii kenn gisul xaalis boobu fan la féetewoo. Avec ça ministre bi, même avec ministre de l'Intérieur, taxaw nañu fii ñu ne il n'y aura pas d'inondation à Dakar, mais gis nañu tey la inondation bi gën a wéy fii nii. Waaw, nañ bàyyi di leurrer askan bi, ñuy liggéeyal askan bi.
Bañ leen mastawoo di leen jàll lu ñu bokk, ma bàyyi la nga nuyanteeg ñu lay seetaan, fàttali ñu yow yaay kan.
Man maay Fallou Samb, di nijaay xale yu góor, xale yi wàcc liggéey fan yii moom si accident bi, waaw.
Ñu gis anam gën ga mu demee si courant bu leen maas gannaaw bañ doon évacuer ndox mi nga xamante ne ni moom moo rek taa seeni dëkkuwaay. Xibaar bu nakari bi dal di jib, naka ngeen ko jàngatee?
Waaw, kii accident bu mu amee moom, on était ñun moom, man moom maa ngi yoon fii si kër gi. Waaw, j'étais tout près nii, suñu kër a ngi si ginnaaw fii. Après dañoo daw si woo si ma ne ma sa jarbaat yi courant maas na leen. Boobu laa daw si fekk la ñoom ñaar, kii tëdd nii, kii tëdd nii, presque il était abattu. Fekk moom métti woon na trop moo si koñ bi. Keroog bu mu ñëwee fii koñ bi mënoo woon dugg si sax, ndax tout si quartier bi yëpp génn si woon nañu. Incident li nga xam ne moom dañu doon liggéey pour vraiment am fu ñu tëdd, seen waajur yi am fu ñu tëdd, parce que kër gi moo amoon ndox. Liggéey nañu la veille, ŋàcc kër gi yëpp ba mu set. Si ëllëg si peut-être ñoom maîtriser wuñu la machine bu ñu doon utiliser. Am na ku yoroon machine bi, moom dafa xëyoon Dem liggéey, ñoom maîtriser wuñu ko, boobu la ñu ko jëlee di koy utiliser liggéey bi. Foofu la incident bi amee daal, waaw. Waaw, bu ñu ñëwee, automatiquement dañoo xool, defoon nañu massage cardiaque bi, keneen ki xawoon na commencé kii rek, mais Cheikh Diatta moom fekk Sadia fekk moom wàccoon na liggéey ba pare. Mais Noha, il était un peu, dafa desoon quoi. Mais après la suite, bu ñu ko kii massage ba mu yegg xaw a simee, boobu la ñuy dem pour sauver l'autre là, Sadia. Fekk Sadia, il était abattu. Bu ñu ñëwaatee, fekk Noha tamit mu wàcc liggéey quoi. Après boobu la ñuy woowee sapeur, sapeur ñëw ak après sapeur bu mu ñëwee la ñu woowaat la police. Mais diggante bu ñu woowee sapeur, il nous a fait presque une heure de temps yi nga xam ne dañu doon xaar pour sapeur egsi, parce que c'est un nouveau département. Département bu mu toll ni Kër Massar ba tey mënuñu am un brigade sapeur pompier wala benn section bu nga xam ne au moins si intervention yi day gaaw. Mais yéexaay sapeur pompier tamit xëy na am na lu mu si joué na si quoi, waaw.
Seede nga ñu mën a indil si sa ñaari jarbaat yi?
Waaw, sama ñaari jarbaat yi moom, wax dëgg Yàlla, liggéey la ñu xam, liggéey rek la ñu xam. Surtout Sadia moom, bagage yi ngay gis nii, moom day li baalu kay ji ko ay affaire baalu bool lay def, day jënd di jaay. Waaw, loolu mooy liggéeyam. Amul benn maskin ak waa koñ bi. Wax dëgg Yàlla, koñ bi keroog moom foo tourné Sadia xam nañ ko bu baax a baax. Ay xaritam ñoo fi nekk, ku mu romb tooñ la. Man moo sama tur sax du fa jaar, général la may wooye. Di may saa yu ma rombee daf may tooñ. Laabee sax man la woo di may abrakol, ma ne ko sama alal sa alal la, jëlal, man sa nijaay la, bu ma xaar si lenn. Nuha moom sama mag bu jigéen moo ko jur. Nuha Diatta sama mag bu jigéen moo ko jur. Te vraiment étudiant la bu nga xam ne am na respect totalement si nit. Nuha loo ko munta sant ba bu ne la déedéet, du ma ko def. Vraiment keroog mooy ñun ñëpp métti, affaire bu métti la woon si famille bi. Nuha master la doon def nii, lu mu la doon préparé pour soutenir professeur am moo voyagé woon, demoon Makka, moom la doon xaar pour mu ñëw. Mais au fur et à mesure diggante bi la incident bi am nag, vraiment li nga xam ne métti woon na trop. Waaw rek, keroog bu ñu ñëwee fii nii, man maa àndoon si auto enquête yi et consort yëpp, man maa si nekkoon. Moo tax ñu bëri mënuñu woon gis si incident bi, mënuñu woon gis si tey décès bi quoi, moo tax.
Ngeen di lancé par rapport ak ni mbir mi demee, maanaam anam yi gis nañ ne ndox mi, inondation yu mu fi sabab, donc ñu bëgg évacuer li nga xamante ne mooy ndox yi nekk ci dëkkuwaay, moom moo leen jural lii yëpp. Ban appel ngeen siy lancé?
Waaw, appel bu may lancé mooy, premier appel bu may lancé mooy envers la population, mooy nañu jéem a maîtriser machines yi ñuy utiliser. Machine boo utiliser, boo maîtriser wul, utiliser ko dafa métti. Man mii sama bopp dañ koy utiliser. Soo paree woon nii nga doxantu si ginnaaw ni, di nga gis ndox bi lu mu mel foofu. Ñun machine bi suñu koy dañ koy installé ba pare, doog a bouger indi, doog a mun a branché ko. En ce moment là su demee ba ndox bi jeex, ngeen débranché, doog a ñëw yëkkati la machine dem. Mais ñoom dañoo yëkkati la machine sans débrancher, loolu moo leen indi woon incident bi. Deuxième appel bu may lancé mooy le gouvernement nañu gëstu nit yi. Génne nañu des milliards ñu ne pour inondation bi, mais daa mel ni seen milliards yooyu ñu ngi seen poos yi di koy doxantoo, di def lu leen neex. Mais Kër Massar fii, fu ñu wax moom def nañu ay milliards, c'est totalement amul. Soo xooloon ñun bi tey, suñu propre moyen la ñuy ŋàccee ndox. Benn état gisuñu benn aide état bu nga xam ne dugg si na côté bi nga xam ne pour pomper ndox bi génn si kii bi. Dañoo newoon am na bassin bu nekk si ginnaaw, defoon nañu fa bassin, mais bassin bi moo refoulé waat bassin bi au moins pour mu dem géej, mais bassin bi daa stagné wu si ñaay bi. Léegi nappe boobu moo ñëwaat, moo indi incident yi ngay gis nii yëpp. Gisoo kër gi fii nii, ñaata mètre moo nekk ak tali bi? Même pas 20 mètres ak tali bi. Pourquoi pas assainissement yi dem? Man mi sama bopp dugaloon naa un projet daaw, un projet d' assainissement du quartier, mais préfet bi moo ñëw, si préfet bi la bloqué wu. Dañoo bëggoon assainir suñu quartier bi au moins pour ndox taw bi su ñëwee mu mun a dem évacuer wu si tali bi dem. Loolu la ñu defoon daal.